Ñu tàmbali xabaar yeeg dawalkatu moto Jakarta boo xamante ne nii daa faatu tey ji ci talaata ji ci ab accident boo xamante ne nii moom mi nga xam ne moo doon dawal nag amoon lu toll ci 60 at nag la benn 4x4 daal di mbëkk ba tax sax foofee ca Jurub ga nga xam ni fa la xewe ak Ndiosmone ci seen diggante ñoom ñaar. Yeneen i oto nag daal di ci bokk ci accident bi ba tax na am na 6 nit ñu ci amee ay gaañu gaañu. Ndaw su tolloon ci 23 at moom faatu ca Tomboronkoto ci nag juraay yi ñuy gase wurus daal di màbboon nag tey ji ci kawam. Moom nag néew bi daal di nañ koy yóbbu nag ca hôpital régional Amath Dansokho ba nekk ca Kédougou ba noppi daal di ci ubbi ab enquête. Waa brigade de gendarmerie ñoom ñoo ko def, brigade de gendarmerie ba gën a jege foofee fare ca Makko. 3 minutes gannaaw 9 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Tey jii la leen premier ministre dalal ci audience, ñoom ñi nga xam ni ñooy coalition pêche durable ñoo fi signaloo woon nag candidat présidentiel yi seen charte boobee. Léegi nag ministre bi génn di Fatou Diouf bi mu joxee benn licence démercial, dañ ne nag loolu d'accorduñ ci ndax nag baaxul ci napp gi tolluwaay gi. Coow li jiboon na bu baax a baax fan yee lu jiitu remaniement bi ba. Coordonnateur activité Coton Sport mi nga xam ne moom la ñu blessé nag ci xew-xew yooyu kon daal dinañ koy évacuer ba yóbbu ko kër docteur Bunda Koro Sissoko. Dañ ko ci déglu kenn ci seede yi, ñu déglu ko ci micro Pape Ousseynou Diallo. Bunda Koro Sissoko moom mi nga xamante ne ni kon moo yore lu jëm ci activité Coton Sport yi, ñu teewlu ko ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Match bu opposé donc Coton Sport ak ASFA. Donc Coton Sport dafa encaissé woon bi après am benn penalty kanamu waa ASFA. Bu ñu amee penalty boobu, waa ASFA ñu ne donc duñ ko tiré. Altercation bi ñëw diggante supporters yi, joueurs yi, tout ça. Donc supporters yi nekk ci ginnaaw camp ASFA li nga xam ne dañoo indi militaires yi bëri jógee camp militaire tey. Voilà, donc militaires yi ñëw peesal fii, ñu encaissé benn but, après mu am penalty. Xeex bu métti am ci ginnaaw camp ASFA, ñu ne duñ ko dóor donc parce que dafa am lu ñu fa amoon, supporter dindi ko. Donc ñi nekk di dóor, waa camp militaire nekk di dóor supporters yi. Man personnellement maa ñëw intervenir sax, ñëw intervenir. Bi may yegg ci grillage bi, am ku ñëw rek, officiel la bu bokk ci ñoom, mu ñëw mu ne wàccal grillage bi, may dem di atte, mu ne wàccal ci grillage fu may wàcc daanu, mu attaqué ma. Bu may attaqué pour sama biir, donc man maa def sama loxo pour intercepter li nga xam ne ni loolooy paaka bi nga xam ne ni loolu la génnee si la ma dagg ci ñaari baaraam. Donc après laa dem hôpital.
Ñi loro woon ci fitna yi politique ji dale ko ca coowal Adji Sarr la ba ni Macky Sall di wàcce, ñooñu nag Maimouna Dièye séddale na leen milliard bu teg 28 million. Loolu nee na bokk na ci ëpp doole ci jaar-jaaram foofee ca ministère de la famille et des solidarités. Moom nag tey jii la doon jébbale lenge yi génn nag gannaaw bi nga xamee ni wàcce nañ ko ci gouvernement bi mujj. Dañ koy déglu ci micro Mamadou Dieng.
L'assistance apportée aux victimes de la période électorale, les blessés et évacués pour un montant total de 1 milliard 28 millions 644 500 francs. Nous nous estimons heureuses et fiers d'avoir joué pleinement notre partition. Mën naa jaaxaan ne gàcce nga laama, alhamdulillahi rabbil alamin, def naa ci sama kéemtalaay kàttan, waaye kenn mënul doxal ba mu jeex ci ministère bii ma xam muy le ministère de la vie. Lii mooy Sénégal. Kon ku ñëw rek na nga jéem ci ni la ko Yàlla maye, nga def ci li nga xam ne moom la Sénégalais yi di xaar ci ñun. Ce que les Sénégalais attendent, c'est la vérité, mooy dëgg, mooy xol bu laab, mooy yaay, mooy mag, mooy ki nga xamante ne mooy ëmb toute une société. Et c'est ce que j'attends de vous. Na nga fexe ba xam ne ministère bi ministère bu naqaree téye la, ndax yaakaar bi dafa bari. Ñu jël ko nag ci contexte boo xam ne contexte bu xawoon a diis la, waaye am naa yaqin ne yoon wii nga ñu fekk ñu nekk, boo ci continuer ànd ak agent yii ma fi bàyyi, di nga ci am résultat. Yàlla nag mooy mottali.
Ndaw si ko wutu nag nee na yoon woowu mu koy jaarloo du ci jaar. Weneen yoon wu bees lay fent moom mi nga xam ne moo ñëw bees di Marie Angélique Mame Selbé Diouf, ministre de la famille et de l'action sociale bu bees bi. Nee na nag kon dana wëlbati laab ji. Dañ koy déglu ba tey ci micro Mamadou Dieng.
Di wax Sénégalais yi ne également fi ñuy agir mooy fi nga xam ne foofu la ñu Sénégalais yi di xaar. Ministère de la famille dafa nekk ministère bu transversal bu war a liggéey ak ministère yëpp, ndax foo dugg rek da ngay gis ne famille moo nga fa. Lépp lu ñuy def ba ci sécurité sax, famille lañ si xalaat. Donc.
Ministère buy ubbeeku lay doon, mais ministère boo xam ne action moom également du doon ay action ponctuelle, nga am problème ñu ñëw faj ko, mais dañoo bëgg changer un peu dynamique bi, mu nekk loo xam ne dañuy agir pour que nit ki bés bu mën a bu amatee soxla ëllëg mu mën koo fajal boppam. Donc dynamique boobu la ñuy dem di wax sama collaborateur yi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel. Nitu kese laa, nitu kese laa, damay juum, damay jéem, mais lépp lu ma def rek xëy na na ngeen jàpp ne je l'ai fait de bonne foi, parce que dama koy def pour mu nekk réussite. Donc je reste ouverte. Lépp loo leen xam ne gis ngeen ne dama ko teg mu nekk loo xam ne xalaat ngeen ne mënul produire résultat wala mën na am lu muy yàq, sama buntu du tëju mukk pour ñu liggéey. Maa ngi ñaan Yàlla ñëpp dalal ma, di ñaan Yàlla ñu continuer pour l'intérêt du pays.
Marie Selbe Diouf, ministre bu bees bi, ci micro Mamadou Dieng. Wéy ci biir xibaar yi ak 10 weer yoo xamante ne ni toog nañ ko te jànguñ ko, moo tax nag étudiants yi nga xam ni ñoom ñooy 13e promotion UVS mer lool, amaloon nag am ndaje ak taskatu xibaar yi ngir yëkkati ci seen kàddu. Ñu ne nag dañoo bëgg yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo gannaaw UVS la ñu nekk, muy ordinateur yi ak connexion yi, lépp daal di jàppandi. Demba Balde moom moo wax ci seen tur, dañ koy déglu ci micro Abdoulaye Diallo ca diwaanu Kolda ga ñu doon amale xew wi.
Ba tey fu ñu toog nii amaguñu outil de travail. Outil de travail mooy seen ordinateur yi ak seen modem de connexion yi. Léegi ku wax étudiant université numérique Cheikh Hamidou Kane, da ngay xalaat d'abord informatique, da ngay xalaat lépp luy jëm ci en tout cas ordinateur wala ñu naan ko wifi, connexion, cours à distance. Bu ñu ñëwee ba tey ñoom tàmbalewuñu seen cours pédagogique dans tous les espaces numériques ouverts du Sénégal. Bu ñu ko commencé, administration bi daf ñu joxoon délai, mooy ñu commencé ci promotion 8, parce que problème bi foofu la commencé. Promotion 8 toog na fi 10 mois de vacances, amuñu ay outils de travail, parce que dañ leen promettre woon ay tablette, ñu bañ ko, ñu def grève. Ñu ñëwaat tamit ci promotion 10, toog nañ fii lu yàgg ci vacances. Ñu ñëwaat ci promotion 11, ñoom tamit toog nañ fii, problème de une ñu naan ñii mënuñu accéder ci plateforme bi, mënuñu def seen cours de trans, mënuñu am inscription administrative pour prise de rendez-vous bi. Ñu ñëwaat tamit ci promotion 13. Promotion 13 dafa nekk promotion boo xamante bu gën a sonn ci université bi. Boo xoolee toog nañu, am na ñoo xamante amuñu woon amour ci université bi, parce que bu ñu leen nee université, c'est la seule université là où on sacrifie des vies. Da ngay ñëw ñu orienté la, war a commencer sa cours, ñu toog loola 10 mois sax doo xam fooy jëm. Ñu toog fii ñuy revendiquer, ñuy revendiquer, état bi tout le temps feuille vert lañ joxul, dañuy naan telle date di ngeen am lii, ñu dem ba date boobu noonu duñ ko mun a am. Y a une fédération qui est là, elle a tellement revendiqué, dañoo revendiquer de telle sorte que ba tey administration centrale bi amuñu lu leer ci ñoom. Ñu dem ci état bi, chaque fois dañuy changer ay nouvelle direction, ñu naan direction bi changé nañ ko.
Jërëjëf Demba Balde. Sancub Siin ca commune bu Daaru Xuddoos, département Tivaouane, foofee nag liggéey bi nga xam ne ci lañ leen doon xëccale courant moom moo taxaw. Moo tax nag ñoom nag ñuy soññee, bëgg nag yëf yi ñu daal di koy wéyalaat, ndax nag taxawaay bi daal yàgg na te jaaxal na leen. Bu ñu sañoon nag courant boobee yegsi, nde ngëneel lay jur ak yokkute ci ñoom. Cheikh Anta Diop.
Sancub Siin nekk ci commune bu Daaru Xuddoos, sorewul Jogo, ñi nga ko sanc ci atam 1918. Fii de askan wi fi yeewoo at mu nekk dañ fiy daje, waaye njàmbat li benn la, nee nañu fii ruqe na lool, dugg fii jafe na. Malick Thioune moom moo jiite ànd taxawu Sancub Siin.
Bi ngeen di ñëw gis ngeen yoon bi, yoon bi naqari na naqari goo xamante ni wax dëgg Yàlla métti na trop. Da ngay gis ci dëkk bi ay soxna yoo xamante ni tey ji bu ñu waree mucc tey ñu war leen yóbbu fu mel ni Mbora wala fu mel ni Daaru Xudoos, dañuy am ay jafe-jafe ci yoon wi. Ñi ngeen gis ñëpp ni ay safoor lañu, Ndakaar lañu nekk yor ay taxi, mais fi ne pour ñu ñëw ci dëkk bi andi oto yi rek problème la, ndax yoon bi gis ngeen ko ni mel.
Dëkk bu Yàlla, askan wi fi yeewoot bari nañu lool, waaye amuñu courant.
Réew mi ci lañu bokk, kon ñu jox ñu suñu àq ak suñu yeleef. Tey bu ngeen gisee dëkk bi nii dëkk kilifa la, jafe-jafe yooyu dëkk bi am nañ ko. Courant bi bañ ko sampee ba léegi nii wax dëgg Yàlla gisuñu ñu ko doon liggéey. Poto yaa ngi nii monté wuñu lampe, monté wuñu dara, ay fiili kese ak ay poto kese daal moom moo fi nekk. Mu ngi nii ñi ko doon liggéey koo ci woo du la jël, gisatuñ kenn ñi ko doon liggéey.
Boo tëddee sa néeg da nga war a jaaxaan ventilo yi dina ëpp, mais fee tamit ku ci tëdd ay yoo xaw laa rey, te loolu du farata. Moo tax jamono ji dafa am lu mu laaj te doona war a dund jamono ñu toll nii.
Am ndox mu sellit lu leen jafe la, ba tax na fu ne toltolaan nañ fa. Dañoo mujj sax ndaw ñi fi dëkk ñoom ñoo boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm ba taxawal fi forage bu ndaw.
Forage bi ngeen gis nii SONES bi ñoom ñoo ko fi def, man na ay 4 ans yooyu ñoom ñoo def ku ci nekk 40 000 francs ñu def ko, moom mooy alimenter dëkk bi, mais doyul ndax château d'eau bi dañ ko war a yokk.
Bërëbu fajukaay it amuñu ko, dañuy yëg ci sareet daw lu toll ci 10 kilomètre dem Jogo wala Daaru Xuddoos ngir mën faa faju. Nee nañ li ci gën a yéemu, dëkk bi amul école. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta.
Syndicat agent contractuel yi nekk ci wàllu wérug yaram gi ak action sociale fii ci Sénégal nag tàmbali plan d'action boo xam ni nag àllarba ak jàmm incha Allah la ñu fas yéene kon tàmbali nag ay grève 3 fan lay doon yoo xamante ne nii nag ñu ni li ñu ci jublu nag mooy laaj seeni indemnité ñu daal di koy tollole ak itam jëfe décret bi nga xam ni moom moo rëdd seen statut. Loolu nag dañ ciy teewlu ki nga xam ni moo wax ci seen tur di Abouba, mooy secrétaire général du syndicat des agents contractuels. Ñu déglu ko ci ak Mamadou Dieng.
SATSAS day continuer plan d'action grève yi mu doon def. Bii mooy troisième plan d'action bi. Incha Allah àllarba le 10, alxamis le 11, ajuma le 12 mooy grève bu 72 heures. Dinañ ko def ci l'hôpital Sénégal yépp. Dinañ ko defaat tamit le 17, le 18 ak le 19, ak beneen grève boo xam ni mooy mujj, mooy le 24, le 25, le 26. Lu ko waral nag mooy ñëpp xam nañu pacte social bu ñu signé woon, état dafa engagé woon, nguuru Sénégal moo engagé woon, nee na am na benn ndàmpaay boo xam ne bu ñu ko joxoon ci l'hôpital yi ci yemalu woon nit ñi, ñu war ñu koo fay ak suñu statut du personnel. Boobu ba léegi jotuñu dara, te am nañu ñaari ndaje ñu def ministre de la fonction publique, waaye payoor bi ba léegi waxuñu kañ la ñuy fay. Loolu nag nekk xeex boo xam ne dañ ko sumboon depuis mai 2022 ba tey ngir ñu jot ci pacte social bi la nguur gi defoon engagement, nee na ci l'hôpital yi dina yokk ligne autre transfert bi pour fay ñu amul woon ak benn rallonge budgétaire pour ñu nekk ci ministère de la santé contractuel yi ñu fay la. Waaye boobu ba léegi ñu ngi daw ci ginnaaw, mënuñu wax lu ñuy dégg te mënatuñu xaar parce que nag dafa yàgg, te état su xesee ba engagé ci benn affaire da ko war a respecté. Ñun loolu la ñuy laajte, dañu fay indemnité yi way laa bu ñu ñuy continuer suñu grève yi bii par ñuy respecté urgence yi. Waaye am na lu bees la ñu indi, rétention d'information sanitaire yi dañ koy tey, dootuñ ko jox nguuru Sénégal. Te suñu continuer nii respecté ñu pacte social bi, seen engagement ci weer yi di ñëw.
Ak RFM kumpa jeex na.
Ñuy jéglu ci noonu mu daggee wax ci chambre criminelle tribunal grande instance bu Njaareem. Moom nag daan na 20 ati kaso Sëriñ Xaadim Mbakke di jàngalekatu alxuraan boo xamante ne nii nag da ko war a tëdd, ndax nag 28 xale yu jigéen yoo xam da leen doon jàngal la ñu wax ne nag dafa yàgg ci seen kaw, ñu amoon diggante 7 ba 15 at foofee ca Touba. Babacar Diouf.
Mbir mi mu ngi xewee ca Touba ci 31 mai 2023 suba teel. Ñi nga xam ne ñoo dëkk ci kër Xaadim Mbàkke yëg ne am na ñuy waaj a ñëw dal ci kaw kër gi, ndax di ñaawlu li nga xam ne moom la Xaadim Mbàkke nekke woon ak xale yu jigéen ñi mu doon jàngal. Seen lim toll woon ci 28. Ci kanamu tribunal grande instance bu Njaareem, Xaadim Mbàkke ne li nu koy tuumaal dara defu ko ci, moom sax dane dañ ko kompolo. Mu di ligne de défense boo xam ne ni nag taxawul ci ganamu ñi nga xam ne ñooy victime yi ak seen témoignage. Ñoom ñëpp li nu wax moo di Xaadim daal moo leen doon def yëfi saay-saay ci biir daara ji. Loolu yi nag gën a yokk ki nga xam ne mooy avocat général bi ci réquisitoire am, ba tax mu ñaan ñu tëj ko 20 ati kaso yu dul am benn laam-laamee. Mu di peine bu diis boo xam ne nii avocat général ñaan na ko ñu teg ko ci kaw Xaadim Mbàkke. Moom sax avocat mi jëm nañ ko layal, wante tribunal bi day ca cappaandaw la li mu dogal mooy tëj na ko 20 atu kaso yoo xam ne nii du ci am benn laam-laamee. Bombay, RFM, Babacar Diouf.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak opposition bi nga xam ne yóbbu nañ recours conseil constitutionnel di ko laaj ndax Ousmane Sonko war naa mën a dellu foofe am déet, ndax poste bi nga xamante ne nii da ko yoroon nekk premier ministre ba mandat ak député fekk ko ci. La ñu wax ne gannaaw yaar yi wërta mën a ànd nag te lee la tànnoon, kon dafa wàcc lii. Loolee nag Ndiogou Sarr di constitutionnaliste nee na su fekkee ne ñoom mënuñoo am démission bu wér boo xamante ne nii bindoon na ko yóbbu ko ca conseil constitutionnel, fa ñuy jaar ba am dëgg dana ko jaaxal.
Ci kooku kon moo joxe woon tur bi ne ko kii kat nekkul député. C'est comme dañ ci wax ne ko vérifier ñu ba xam ndax kii nekkoon na député, danaan leen wax nekkoon na député. Bu ñu nekkoo nekkatu ko nag, parce que dafa am acte boo xam ne moom la posé woon boo xam ne mënatul nekk député, muy démission. Ñu jox ko conseil bi, conseil bi ne leen effectivement kon comme démissionné woon na, acte baa ngi ni kon mënatul occuper poste boobu, mënatul woon ki ko remplacé moom poste bi si bi. Loolu la ko conseil mën a wax si bi.
Waaye député yi yóbbu recours bi dañoo wax ni laajuñ ko liggéeyu assemblée, dañ koy laaj ndax Ousmane Sonko am na qualité wu député, ndax moom musul démissionné. Bi muy nekk député dafa fekk mu nekk premier ministre.
Te diggante bi yëpp musu fi démissionné, te ñaar yooyu dañoo incompatible.
Amul fenn ci charte fu ñu waxee ne kenn ku nekkoon premier ministre wala nga nekk ministre, boo nekkee député da ngaa war a démissionné. Ah si, mën nga démissionné bu la neexee, mais bu fekkee démissionné woon, da ngaa ñëw jël sa poste député pare continuer waat sa liggéey fa nga nekkoon, mooy wala bind nga lettre ne man mii kat maa nekkoon ministre, waaye nekkoon naa directeur boo xam ne waruma mën nekk député, waaye faluñ ma député, waaye damay suspendre sama poste député mu dem continuer sama liggéey si biir. Kooku yoon terewu ko kenn, amul kenn ku ko mën a xaj nit. Yoon waxul ne boo nekkee député ñu fal la wala bu ñu la falee pa nga nekk député, yoon waxul loolu. Amul fu yoon taxawee ne koy xaajale. Daf ne képp koo xam ne daal ñaari mandat yi daje na si yow, muy mandat bu ñu la fal député ak nomination bu am ci exécutif, ñaar yi mënul ànd, soit nga démissionné perte bële wala nga suspendre ko ba ñëw jëlaat ko si biir. Loolu la yoon wax, mais waxul ne kii faloon nañ ko boobu mi ngi nekkoon ci gouvernement wala après nekk ci gouvernement. Dégg naa ñu wax naan way li constitution wax mooy ku ñu fal député préfet après ñu wala ci gouvernement. Loolu fu mu amee? Récemment rek dégg naa ñu koy wax bu yàgg. Loolu, nous sommes des constitutionnalistes en France. Bu ñu def da ngay le premier ministre français, je pense que c'est Elisabeth, je crois, waaye qui était premier ministre.
Ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru boobee, bibliothèque ba fa nekk moom nag nee na mbindum Sëñ Touba ak ay xalaatam la fas yéene fesal ci 60 atam yi nga xam ni da koy màggal. 16 ba 18 ci weeru juin lay doon. Bibliothèque universitaire ba nag fas yéene organiser ay journée culturelle et scientifique yoo xamante ne nii nag kon li fi sëñ bi bàyyi ci mbindam akum njàngalem lañ fas yéene kon fesal. Loolee nag ñu fas ci yéene ànd ak université bi di université Cheikhul Khadim ba nekk ca Touba. Touba, Pape Mbaye Diaw.
Bibliothèque université Cheikh Anta Diop di màggal 60 atam. Ci loolu nag am bis yoo xamante ni dañ koo jagleel waxtaan woo xam ne dafa jëm ci mbind mi fi Serigne Touba bàyyi. Bu lu sukkandikoo ci François Malick Diouf mi nekk directeur BU, ku nekk xam na Serigne Touba li mu def ci wàllum bind.
Lu toll ni bibliothèque bu université Cheikh Anta Diop am 60 at di ko magal, mënuñu def ay activités scientifiques di magal mission ak lu mu def te boolewuñ ci Serigne Touba. Dafa bind lu kenn bindut Sénégal ak Afrique. Mu doon journée yoo xam ne waaye dañoo jël ci mbirum yar, njàng ak njàngale ci lañ ko tënk.
Gannaaw ba nu ñëwee nag waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo ŋànk université Cheikh Ahmadul Khadim, Ibrahima Thioub nekk vice recteur bi di rafetlu bu baax initiative bi te xamle ne dinañ jàpp bu baax ci organisation bi.
Ku taxaw bibliothèque da ngay jàkkaarloo ak géej, te ku nekk xam na géej moom li mu tekk ci yoonu murit. Kon bu ngeen dee def seen 60 at, ngeen ne di ngeen ci jagle 3 fan Sëriñ Touba, sëñ bi li mu bind fàttali nga ko bari na lool ci fànn yépp. Benn jubluwaay la am: defar nit ngir mu dellu ci boroomam ci tukki bi nga xam ne moom la ñuy tukki ñun ñëpp. Ñiy bindee jëm ci ndijoor ak ñi bindee jëm ci càmmoñ dañoo du mooyoonte. Bibliothèque universitaire ak université Cheikh Anta Diop bokk na ci li ñu mën a boolewaat ñu àndaat, ndax bu ñu àndul moom du dem.
Ndaje moomu war a am le 16 jàpp le 18 juin ci université Cheikh Anta Diop.
Li ma bëgg nag mooy concertation boo xam ne du dakk, ay waxtaan yu ñuy amal saa su ne diggante état yi ngir blocage yi mën a dëñ, naka noonu li nga xamante ne moom mooy freiner mbëbët bi ñu am ci fu ñu bëgg a teg ONU. Ci wàllum gouvernance Nations Unies nag, li ma ci bëgg moo di organisation boo xam ne dafay gën a performante, boo xam ne itam li mu bi ñu am ci fu ñu bëgg a teg ONU. Ci wàllum gouvernance Nations Unies nag, li ma ci bëgg moo di organisation boo xam ne dafay gën a performante, boo xam ne itam li muy liggéey, impact bi nit ñi dinañ ko yëg bu baax a baax ci terrain bi. Développement économique nag, lu moom laa bëgg mu nekk ci lu ëpp ci sama stratégie jëm ci wàllum jàmm ak stabilité ci àdduna bi. Li ma bëgg nag itam mooy l'emploi des jeunes ak des femmes, ñu daal di ci amal ay investissement yu mucc ayib, naka noonu ci wàllum infrastructure, justice climatique, que financement internationaux yi nit ñi mën ko itam di jotee nu mu gën a yombee. Secrétaire général des Nations Unies nag moom amul armée, amul police, kon nag force am dafa war a nekk ci crédibilité am, impartialité, ñàkk far fenn, naka noonu autorité morale bi nga xam ne moom la doon.
His true strength is credibility, impartiality, and moral authority.
Cey anglais makki.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Omar, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay ba ko di yëpp.
Ñu koy tàmbaleeg.
Waaye anglais soode yi.
Sénégal ak Arabie Saoudite ci kanam tuuti lay doon match amical.
Te lu ci des matul sax 2 waxtu, Makumba, jongante xarito lay doon diggante Sénégal, wax nga ko, ak Arabie Saoudite fale ca San Antonio.
Laata nag gaynde yi di soobu bu baax a baax ci mondial bi nga xamante ni dañ koy tàmbali 16 juin bi nga xamante ni moom la ñu jublu suñu diggante ak France, Makumba Bey.
Ñu wéy ak xabaar bu neex ci sénégalais ya nekk ca Amérique, ndax danañ leen may 400 billet match bu ne.
400 billet yi nga xamante ni duñ ko jënd, dañ leen koy jox. Li ko ki ko def nag mooy ministère bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum tàggat yaram, jox ko sénégalais yi nga xamante ni dañoo nekk ca États-Unis, rawatina yu nekkee ca New Jersey ak ca Toronto, ngir rek dooleel équipe nationale bu Sénégal ci bile mondial, Makumba Bey.
Ñu wéy ci xabaaru tàggat yaram yi ak mondial boo xamante ne ni ñu bëri am nañ cim tiit fa muy amee ca Amérique.
Waaw, dañuy seetlu kon ñu bëri kon dañuy contrôler bu baax a baax équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo war a bokk ci bile compétition. Gis nañ tamit ay officiels yi nga xamante ni dañ leen bañal ñu dugg ca Amérique, ak it li nga xamante ni moom mooy tere supporters yi ak journalistes yi dem foofee dooleel seeni ay réew wala sax fekkee li nu mel. Mu nekk nag ab Coupe du monde bi nga xamante ni événement à problème la nar a nekk, bi ñu sukkandikoo ci journaliste sportif bile Mbaye Jacques Diop, ne FIFA ak réew yi yëpp ñoo war a takku kon bañ li nu mel. Ñu teewlu ko ci téléphone RFM.
Boo xoolee Coupe du monde bi, kii moo koy organiser? Canada, Mexique ak États-Unis. Mais fenn rek am problème, muy États-Unis. États-Unis ñoom ñooy nangu, ñoom ñooy refuser joxe visa. Ñoom ñooy gis koo xam ne arbitre boo xam ne un meilleur arbitre international yegg si ba foofu, ñu ne ko doo dugg, alors que passeport diplomatique la ko dëkkam jox. États-Unis ngay gis équipe nationale Ouzbékistan ñëw, ñu tegal leen ay xaj di leen renifler comme ay trafiquants de drogue. Gis nañ bu barki démb Sénégalais yi bi ñuy war a jël avion bi, gis nañu contrôle yi. Yenn restriction yi dafa dem ba dafa jéggi dayoo, parce que su fekkee ni par exemple ay journalistes yoo xam ne sax am nañu ay visa, nga ni leen benn yoon ngeen di dugg. Xoolal tey journalistes sénégalais yi du ñu mën a dem seetaani match. Xam nga yooyu ay jafe-jafe yoo xam ni la, yooyu kenn mosu ko jànkonteel ci Coupe du monde, parce que Coupe du monde fête la d'abord, c'est la fête mondiale du football. Moi je pense que muy waa FIFA, muy les plus de 200 fédérations, war nañu xoolaat les critères d'attribution. Et je pense que FIFA buy joxe ci Coupe du monde war na teg cahier de charge boo xam ne fi ne loolu nit ñi ay convention yoo xam ne dañ koy respecté. Dañu waxoon ne sax l'équipe de la RDC nañu teel a ñëw, ñu dugal leen dans une bulle, parce que seen dëkk dafa amoon Ebola. Loolu moo lay wan ne xamuñu esprit sportif. Te tey Trump dafa yaakaar ni moom monde bi, moomul monde bi, moom dëkkam la moom, mais moomul yeneen dëkk yi. Ba tax na moi je pense que sport am na ñoo xam dañ leen ciy dugal, mais bokkuñu ci, dañ ci duux. Donc je pense que muy yenn politique yi, muy yenn affaires yi, donc moi je pense que fédération yi ak les confédérations ak même la FIFA war nañu jël ay matuwaay yoo xam ba lii du leen dal.
Makumba Bey.
Ñu wéy ak waa Jeanne d'Arc ñi nga xam ne fi mu ne nii ñoom itam suufe nañu lool.
Jamono ji daanaka ci guute la ñu nekk, ndaxte 4 bés dong kon des ci championnat national 1 bi di jeex, ndaxte fa la ñu nekk. Ñoom nag dañoo soriwul dara ci wàcc national 2, ndaxte moom ak ki nekk Ndaare moom nag toog ci cinquième place bi, ku nekk 24 poñ la am, di RS Yoff. Mu nekk nag li nga xamante ni ñi fay nekk doon ay dirigeant di ko ñaawlu bu baax a baax, te it di woo ñëpp ngir rek ñu ñëw dugal seeni loxo ngir rek bile club centenaire bañ a soobu. Ñu teewlu Pape Mbeng ci micro Moustapha Fall.
Et c'est le bon moment que ñun jaaman yëpp ñu taxaw. Lii ñu dal ci suñ kaw natt la boo xam ne mi ngi bëgg a yàgg. Waaw, ndax 2011 ba nëgg ni ku ci màggoon, ku ci juddu woon, di nga takk jabar wala nga sëy. Kon nag lii ñu dal, ñun ñoo mën a taxaw faj ko, muy àndandoo, jàppante, joxante loxo, fexe ba lii ñu dal ñu génne ko ci, ndax xuloog mbiijoog mbaccoo daf ñuy gën a enfoncé. Waaw, léegi nag il faut qu'on terre les querelles, ñi di taxaw, ñu jàppante, joxante loxo ba génne la vieille dame, sauvé ko ba mu retrouver son illustre d'antan. Suñ ko defee, ku nekk xam li nga man, ku nekk xam ki la man, ñu jàppante, dinañ ci génn incha Allah. Waaye moment bi moment bu metti la boo xam ne nañ jàppante rek ba génn ci quatre matchs yi. Bu ci génnee nag, ñu taxawaat xool sur quel pied danser.
Am na ay supporters yu wax ak ay sympathisants yu wax ni na président bi jóge ci boppu équipe bi. Loolu moom lan moo ci sa xalaat?
Xam nga ñooñu seen xol moo tàng. Il faut les accepter parce que c'est peut-être moo mel noonu. Waaye moment bii nii bëgguñu départu kenn.
Jeanne d'Arc bu Ndakaaru, Makumba, bokk na ci ay club yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a amoon doole fii ci Sénégal, rawatina fii ci Ndakaaru, ñu siiwoon lool itam.
Jërëjëf Omar ci xabaaru tàggat yaram yi. Ñu fàttali ni kon 23h match bi en direct ci rajo Futurs Médias, amical Sénégal Arabie Saoudite.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ceeg Marie Angélique Faye.
Dal leen ak jàmm ci seen tour du web bu talaatay ji. Seen news dikkaat ci cheikhu shérif yi nga xamante ne dañ koy utiliser ngir di ci tukki, muy jur ay accident yu bëri lool ci yoon bi, ba tax sax ñuy samp ay laaj jëmale ko ci xeetu minicar boobule, ndax surcharge yi ak excès de vitesse yi ñuy faral di dawee dafay ëpp lool. Di fàttali ni cérémonie de passation bu service yu jëwrin yu ñu dénk wàllum caada amal nañ ko ca sphère ministérielle bu Diamniadio, diggante ministre bi fi nekkoon Amadou Ba daal di jébbal lenge yi ministre bu bees bii di Alpha Thiam. Ñuy xamle ni mbir yi continuité la ak engagement ngir gën a mën a suqali culture Sénégal. Seneweb ci page am yu njëkk ñëwaat ci candidature Macky Sall bi nga xamante ne mooy wóotu poste secrétaire général bu Nations Unies. Ki fi nekkoon njiitu réew bi nag moom daal dina tënk boppam ci ñett mbir lu ñeel ci poste boobule. Bokk na ci gën a ñoŋal multilatéralisme, bonne gouvernance de la réforme, waaye itam toftal na ci naka lay gën a sukkaliwee koom ci kaw jàmm. Président bu Bénin bi di Romuald Wadagni ñëw def ab visitu nemmeeku ci suñu njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye. Ginnaaw bañ ko dalalee nag, ñoom ñaar waxtaan lañ jëm ci li nga xamante ne mooy gën a renforcer ñaari coopération wu réew yi. Loolu ñu mën ko jàngat ci suñu naataango yi di waa RTS. Xibaar yu ñeel wàllum biti réew, Kenya ak États-Unis daal di relancer seen ay partenariat yu ñeel ci wàllum santé, mu tolloog 1,6 milliard ci 5 at yi. Mu nekk ab programme boo xamante ne dafay gën a renforcer système mu santé bu waa Kenya, même bu fekkente ne am na ay dagg-dagg seen biir. Tàggat yaram ngir jeexalee ko, Fédération sénégalaise bu football daal di génne ab bataaxal ngir dalal xelu sénégalais yi ginnaaw ab vidéo bi circulé ci réseau yi tey wane suñu joueurs yi ci anam yi ñu leen doon saytoo. Waa Fédération sénégalaise bu football dañu xamal ne loolu niñ ko defee lu jaar yoon la te amul lenn luñ ci war a mën a signaler. Wax ci làmb, Fédération sénégalaise bu làmb daal di sanctionné Omar Kane Reug Reug ginnaaw bi mu jëfandikoo ab saafara boo xam ni daf ci tàbbal ñaari muus. Naam sax am na victoire ci kaw Boy Niang, mais teewul dañ ko ajandi lu tolloog 6 weer yoo xamante ne 3 weer yu njëkk yi du ci bëre, waaye itam daal di dag 10% ci lum jotoon a am. Mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi.